أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا سيدنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه وعنا به آمين. Yaa himmata cheikh ihduri lana bi haadha al mahdari faltaatifi bi nazratin tati lana bi zafari. Kon ñu ñëw ci àggali firi bi ñu doon firi Bughyatul Mustafid li sharxi Munyatil Murid. Ñu ngi yemoon ci bila xalwatin rabba wa rabbaw bi xalwatin fa shattaana ma bayna al yazidayni manhala. Ñu war a commencé wa muraaduna bi kawni tarbiyati fi hadihi tariqati xaaliyatun an iltizaami alxalwati wal ictidaali an innaas wa naxmi dalika mimma fihi tadyiqun ala tashdidun ala nafsi wa tadyiq attanbihu ala anna tarbiyata fiha jaariyatun ala tariqati salafi saalix min alsadri al awal allati hiya altariqatu al asliya wa hiya tariqatu shukri walfaraxi bilmuncimi subhanahu wa riyaadati alqalbiyati laa ala tariqi al uxra allati istanbataha wastalaha ala tasliki biha man ba'da alquruni salaasati nazaran lima qtadathu alawaaridu alwaqtiya wa hiya tariqatu almujahadati walmukaabadati walriyaadati albadaniyati wa farqun baynahuma fa inna sayra fi l ula sayru alqalbi wa fi saaniyati sayru al abdaan. Mu ñëw ci di wax lu am solo loo xam ne nag lii may wax soo ko comprendre doo sonn ci moom li mu bëgg a wax di ko xam. Mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa am yoon bu mu yaroon saxaaba yi, teg leen ci, saxaaba yi tegu ci yoon boobu. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne xayrul quruni qarni, génération yi gën ji gën ci génération yi mooy génération bi ma dund man yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Summa alladina yalunahum, topp génération bi nga xam ne ñoo ci topp mooy génération saxaaba yi. Summa alladina yalunahum, topp génération bi nga xam ne moo ci topp te mooy génération taabiina yi. Summa alladina yalunahum, topp génération bi topp ci taabiina yi mooy taabiina yi. Am na ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñeenti yoon la ko wax, am ñu ne ñetti yoon, maanaam xamul ki riwaaya xamul ndax ñeenti yoon la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax wala ñetti yoon. Maanaam summa alladina yalunahum bi ndax ñeenti yoon la ko wax. Bu dee ñeenti yoon, ñi topp ci taabiina yi ci lañ bokk. Bu dee ñetti yoon la, ci taabiina yi la yem. Waaye ala kulli xaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génération yooyu mu junjoon, génération yooyu nañ daan jaaree ci seen wàllu Yàlla di sóobu ba di àgg ci seen boroom ba jaxasoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mooy yoon bi gën a baax te moom la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal. Comme que nag moo gën a baax, ñu tuddee ko kon mooy cosaan, maanaam ci tarbiya, kon ñu tuddee ko ak tariqatul asliya. Donc ak tariqatul asliya boo ko déggee mooy yoon bi nga xam ne ci la saxaaba yi nekkoon ak ñi wuutu saxaaba yi, dégg nga, ak ñi wuutu saxaaba yi ñoom tam ñi leen wuutu ci liñ nekkoon, te mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngaloon saxaaba yi ak génération am. Loolu mooy at tariqatul asliya. Donc bi nga xamee ne génération yooyu jàll nañ, tasawuf commencé installé wu bu baax. Dañoo ñëw nag comme que jamono ji dafa laajoon yeneen mbir, ndax amoon na lu ñuy tuddee ay al awarid al waqtiya, maanaam ay mbir yu gaar yoo xam ne amutoon ci jamono saxaaba yi, amutoon ci jamono taabiina yi. Léegi mbir yi commencé jaxasoo, maanaam nit ñi commencé topp seen ay bànneexu bakkan, diine ji commencé changé. Waa tasawuf nag biñ ñëwee ñoom ci lañ léegi nag seen sëriñu jamonoy tëral benn yoon boo xamante nit ki dina ci jaaree ba not bakkanam ba jëm ci lu baax, te mooy mujaahada yi ñu doon def, di def ay effort ci ñàkk a lekk ak ci ñàkk a naan, ci maanaam ci néewal lekk sax la ñuy wax, ak ci néewal naan, ak ci bañ di bëgg àdduna, di sol ay yenn yére yu cher yi. Déedéet, ñoom ñu commencé di sol ay yére yu xaw a yu yam rek, yu dégg nga, wane daal nit ki ne moom bëggul àdduna de trop. Donc ñoom dañoo jëmoon ci yoon boobu. Léegi nag loolu li ko waraloon mooy ay xew-xew yi amoon ci jamono ji, ñu remarqué ni nit ñi bu ñu leen tënkul ci loolu dinañ sonn, ndax nit ñi dañoo nekk ay nit ñu bëgg àdduna, nekkoon ay nit ñoo xam dañu commencé jéng jëm ci lislaam, jàdd di def yeneen i mbir, ñu tënk leen ci loolu. Moo taxoon ñu indi noppi, ay wéet, Ay néewal lekk, ay sol yëre yu luxewul de trop ak yu mel noonu. Loolu nag moo nekkoon ak tariqatu saaniya, moom lañu tuddee yoonu ñaareel bi, ndaxte dafa wuute ak li nga xam ne moom la trois générations yu njëkk yi ci l'islam doon def. Kon boo gisee ci téere muy wax ak tariqatul ula, li mu ci jublu mooy génération, trois générations yu njëkk yi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu waxee ak tariqatu saaniya mooy tasawuf bi ñëw ci ginnaaw gi. Léegi tarixa tijaaniya bi mu ñëwee, Seydina Cheikh fekk na am na ci yeneen tarixa yu mu jaaroon, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee daf ko wax ne ko yoon yooyu nga jàppoon na nga leen bàyyi, te nga jël lii ma lay jox, te li ma lay jox man du ànd ak xalwa, du ànd ak mujaahada bu bari, mooy di def ay coono pour am dara, dégg nga, du aju ci itam ngay beru ci nit ñi, dangay toog nekk ak nit ñi di wax ak ñoom, te teewul li ngay am ci sa wàllu Yàlla di nga ko am. Kon nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon dafa delluwaat Seydina Cheikh ci ak tariqatul ula, mooy li saxaaba yi nekkoon ak trois premières générations yi. Donte nag loolu ñu la wax ne dafa dellu ci saxaaba yi ak ci trois premières générations yi, bul yaakaar ni mooy kon buñ nee la waa tasawuf ñoom dañoo décider ne ñoom nit ki day noppi tout le temps, maanaam day bëril noppi. Kon bul yaakaar ni tarixa tijaan comme que dañuy dañoo dellu ci ak tariqatul ula dañuy wax lu bëri, de demeewul noonu. Buñ nee la ñoom waa tasawuf bu njëkk ba ñoom tam seen lekk dañoo demoon néewal ko, bul yaakaar ni kon mooy waa tarixa tijaan dañuy bëril seen lekk, jubluwu ci loolu. Loolu dana ko leeral. Lim ci jublu rek mooy en tout cas même su dee jël ci yooyu, maanaam wéet, ñàkk lekk, néewal sa bëgg-bëgg ci àdduna et cetera, yooyu yëpp su ko dee def da ko dul defee rek comme ni ko waa tasawuf di defee, mais dina am beneen yoon boo xam ne Seydina Cheikh teg na ci ay taalibeem. Kon yéen saa salaam ñëwee daf ko delloo ci at tariqatul ula. Lii boo ko comprendre au moins buñ duggee ci texte yi dina leer. Moo tax mu ne wa muraadu naa la ñu namm bi kaw ni tarbiyati ci nekku tarbiya, te mooy éducation spirituelle, fii haadihi tariqati ci bile tariqa, liñ jublu ci tarbiya tariqa bi nekk loo xam ne xaaliyatun dafa wéet an iltizaamil xalwati ci maanaam dafa isolé wu daal, moom dafa ñàkk moom tarixa bi, dégg nga, tarbiya tarixa bi an iltizaamil xalwati ci taqoo wéet wala intizaali ak di beru anin naasi walis nit ñi wa naxwi zalik ak yu mel ni yii, mi maa ci loo xam ne fii nekk na ca tashdidun ak taral ala nafsi ci bakkan wa tadyiqun ak xatal. Ba tey liñ ci jublu mooy lan? Mooy at tanbiihu yeete ala anna tarbiyata ci ne tarbiya fiiha ci tariqa bi jaariyatun dafa daw ala tariqati salafi saalih ci yoonu dawal bu jiitu ba, te mooy trois premières générations yi, mina sadri al awwal ci maas bu njëkk ba, maanaam génération yu njëkk ya. Asadrul awwal liñ ci jublu rek mooy trois premières générations yu njëkk ya. Allati yoon bi nga xam ne hiya moom ak tariqatul asliya mooy yoonu cosaan, comme niñ ko waxee woon sànq, ndax ñoom lañ doon def comme que yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la leen tegoon, saxaaba yi ñëw donn ko, ñu ñëw ci ginnaaw saxaaba yi même chose, kon lañ doon def mooy cosaan. Wa hiya te loolu tariqatu shukri mooy yoonu gërëm wal faraxi ak kontaan bil mun'imi ci aji xéewale ji te mooy Yàlla subhaanahu tudd na ak sellam, war riyaadati ak tàggatu alqalbiyatu yey ko jox xol. Yoon boobu mooy lan? Mooy nga kon gër kon nga kontaan, dégg nga, ci xéewal bu la Yàlla xéewalal nga gërëm ci Yàlla, waaye doo kon du la jëmmi xéewal bi rek moo lay intéressé, waaye Yàlla mi la xéewalal moo lay intéressé, maanaam lépp Yàlla nga ciy xool. Niki bu la Yàlla ne istaghfiru rabbakum, yow au lieu nga xool istixfaar ba yaa ngi xool ki la ko sant te mooy Yàlla. Waaye nag laa ala tariqati al uxra, waxuñu tarbiya ci tarixa beneen bi te mooy bi mujjee ñëw. Tarixatul uxra mooy bi mujjee ñëw te mooy tasawuf boobu, mooy tarixatu saaniya ba tey, allati bi nga xam ne istan bataxa da ko ballulu wastalaxa te mu doxalee bihaa ci, dégg nga, mu doxalee ala tasliki ci sóob bihaa ci tarixa booba man ña nga xam ne baadal quruni ñëw nañ ci ginnaaw maas ya asalaasat ya di ñett, ñi ñëw ci ginnaaw trois générations Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddoon nañ daan doxalee. Man waxuma loolu te mooy tasawuf bi mujjee ñëw. Nazaran ngir ñoom xool gi ñu daan xool Ñoom ñu ñëw ci ginnaaw trois premières générations yi, li maqtadathu, ngir ci la nga xam ne waraloon na ko, al awaaridu, gaar gaar yi, al waqtiyatu, yooyu ko jóg waxtu bi. Maanaam li nga xamee ni ay gaar-gaar yu amoon la ci jamono moo taxoon ñoom ñu changé, wut ay yeneen jargon ak yeneen doxalin. Waxiyate ñoom seen tarixa boobu mooy tariqatul mujahadati, yoonu góor-góorlu, wal mukaabadati, ak toggoo ay coono, war riyaadati, ak tàggatu, al badaniyati, yooyu ko jóg jëmm. Te nag wa farqun, ab séparation, ab diggale, baynahuma, nekk na ci seen diggante ñoom ñaari tarixa yooyu, te mooy ab tarixatul ula ak ab tarixatu saaniya. Ndax fa inna sayra, ndaka dox jëm ci Yàlla, fil ula, ci tariqa bu njëkk ba, te mooy ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon ak trois premières générations yi, loolu sayrul qulubi, doxub xol la, sa xol mooy sell di jëm ci Yàlla. Waaye ba fi saaniyati, bu fekkee ci ñaareel bi la, te mooy ginnaaw trois premières générations yooyu, loolu sayrul abdaani, doxub jëmm la, maanaam jëmm ji ngay sonal, moom ngay teg ay coono pour ruu bi mën a sell. Dégg nga? Mu ne nag wa maalumun, la ñu xam de mooy anal ahamma, li ëpp solo, allazi, la nga xam ne alayhi, nekk na ci, almadaaru, wër-wërloo mbir yépp, fii tariqil wusuli, ci yoonu àgg, ilaa xadratillaahi, jëm ci péeyu Yàlla taala, Yàlla mu kawe mi. Wër-wërloo bi huwa loolu sayrul xulubi, mooy doxu xol. Sa xol mooy dox jëm ci Yàlla, sa xol mooy sell. Bi nazari, ci xool, fii axwaalil qalbi, ci situation xol bi, wama, ak lépp loo xam ne yuslihuhu, dana ko defar moom xol bi, wama, ak la nga xam ne yufsiduhu, dana yàqu xol bi, ala sananil i'tidaali, ci yoonu diggu doomu, wa taqyid, ak tënku, bi shariati, ci sharia, al mutaharati, ba di bu ñu laabal, wa sunnati, ak sunna yonent bi, al sharifati, ba di aji tedd, al munawarati, ba di bu ñu leeral. Waaye laa ala tadyiq, waxuñu ngay xatal, ala nafsi, ci bakkan, wa taxashufi, wala ngay dëddu xéewalu Yàlla yi, wal istixshaani, ak ngay ñagasal, fil makali, ci lañuy lekk, wal malbasi, ak la ñuy sol, wal kaddi, ak tegoo ay coono, wa taabi, ak sonn ba tey, min xayri iltifaatin, ci lu dul, dégg nga, ngay gestu, ila axwaalil qalbi, ci état wu xol bi, alal xaddi, ca daytal, allazi, ba nga xam ne taqarara, sax na. Mu ne lañu xam daal mooy lépp solo mooy ci sa wàllu Yàlla, boo bëggee àgg ci xadara Yàlla bi, mooy nga sellal sa xol, ci nga xool lay defar xol bi ak la koy yàq, waaye nag nga digg doomu ci, waaye tënku ci sharia ak ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye paa rek ngay nekk di xatal sa bakkan, wala ngay néewal, dégg nga, maanaam ngay bañ a yittewoo xéewalu Yàlla yi, ak di lekk ak di sol ay mbir yoo xam ne yu doy waar la, ak di sonn rek, te fekk na bi ngay def loolu yow bàyyi woo sax, ndax sax bàyyi woo xel sax sa xol bi pour xool ndax xol bi mi ngi sell ou pas. Moo tax mu ne wa innama asara, li am ba des daal mooy dafa gënalee, dafa def priorité ñan man ña nga xam ne ba'dal quruni salaasati, ñëw nañ ci ginnaaw ñetti maas yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddoon. Ñoom daal dañoo def priorité ak taslika, sóob taalibe bi, bi tariqati saaniyati, ci yoonub ñaareel bi, te mooy li xew ginnaaw trois premières générations yi. Lu tax? Lamma kasurat, ba nga xamee ni bëri na, al ahwaalu, al ahwaau, bànneex yi, wata shaabat, mu tàqalikoo, al aaraau, gis-gis yi. Moo tax ñoom fastaanu, ñu dimbalikoo, bi zalika, ci seen yoonu ñaareel boobu, ala tathiri nafsi, ci laabal bakkan, wa tazkiyatiha, ak sellal ko, li yastanira, ngir mu leer, alxalbu, xol bi, wa yataxallasa, te xol bi mucc, min kuduraatil hawa, ci nëx-nëxi bànneex. Te nag waxat xaddaru, ñoom wattandikuloo nañ, ma zalika, ànd ak loolu sax, minal xuluwi, ci ëppal, fiihi, ci liñ la tuddal, maanaam ci jéem a taqashuf beeg istixshaan beeg yooyu yëpp, di jéem a moytandiku bañ a jëfandikoo xéewalu Yàlla yeeg di sol ay sol yu ràpp ak yooyu. Ñoom moytandikuloo nañ nit ñi ñu ciy ëppal. Bil xuruji, ci ñuy génn, an xaddil ittibaa, jëm ci daytalu topp, ila xaddil ibtidaa, jëm ci daytaluk sos. Daan nañ moytuloo nit ñi ñuy jóge ci cadre xaddil ittibaa, ci cadre topp, dégg nga, ila xaddil ibtidaa, jëm ci cadre nag léegi ci sos ay bidaa. Kon Mu ne ñi nga xam ne dañoo ñëw ci ginnaaw trois premières générations yi, ñoom bi nga xamee ni bànneex yi dañoo commencé bëri, gis-gis yi bëri, ci lañ commencé ñoom tam dimbali ko pour laabal bakkanu nit ki ak xolam. Ñu dimbali ko yenn yi, te mooy moytu lekk gu bari, naan gu bari, sol lu rafet, bëgg àdduna, yooyu yëpp ñu wàññi ko, ndax xolu nit ki mën a leer, ndax mu génn ci ay bànneexu bakkanam. Mu ne nag ànd ak loolu yëpp, ñoom doon daan nañ éviter loo nit ñi ñuy ëppal ci loolu, maanaam ñuy bañ tout le temps yaakaar ni comme que nee nañ la bu lekk rek da ngay toog doo lekk bu baax, ba di commencé di def ay hypoglycémie, di am ay hallucination, naan ay gis naa malaaka bi fi yooyu doxul. Wala nit ki, dégg nga maam, di nekk tam ci lu xaw a niroog loolu, te mooy tout le temps ba tey di sol solin yu ñaaw ba nit ñi di la yërëm, wala yu mel noonu daal. En tout cas ñoom fexe nañ daal ba wax nit ñi ne leen nañ éviter cadre mbir mi dem ba nekk bidaa, maanaam nañ topp rek liñ leen digal. Mu ne xaala wax na a cheikhu sëriñ ba Abu Abdullah, mu ngi tudd Abu Abdullah ab, dégg nga, Ibn Abbad, dafa wax ne walaysa tariqu tazkiyati nafsi, nekkut yoonu sellal sa bakkan, bi xat i jamil arfaqi anha, ci nga dog mbooleem yi ànd ak bakkan, bi xat i jamil arfaqi, ci dog mbooleem way àndaale anha waris bakkan, waraddiha, ak delloo sa bakkan, ila jitizaa'i, ci di doyloo, bil akli, bi aklil xashish, ci lekk mbopp, mooy ñax mu wow, wan nuxaalati ak cox, lekk ay cox, wal mubaalaxati ak di ëppal, fi taqashufi, ci dëddu xéewalu Yàlla yi, wat taqalluli ak di néewal, maanaam néewal looy lekk, néewal looy naan, néewal looy nelaw ak yu mel noonu. Ma aqat in nadari, ànd ak dagg sa xool, an ahwaalil qalbi, ci état wu xol bi, wa himmamihi, ak ay yitteem, wa qusuudihi, ak yem jublu, wa iradatihi, ak ay namm-namm, wa tarkil iltifaati, ak bàyyi gestu, ilaa maa, jëm ci loo xam ne yum ndaxu def na ko, dégg nga, tagg, min xaa, ci xaalu bakkan bi ak xaalu xolam, wa maa, ak nga xam ne yu zamm, def na ko ci ngàññi. Wa zalika, loolu, kulluhu, lépp, xuluwun, ab ëppal la, wa bidaatun, te ab bidaa la. A Cheikh Abdullahi Ibn Abbad nee na yoonu sellal sa bakkan, bul yaakaar ni mooy lépp loo xam ne daal bakkan bëgg na ko rek yow nga won ko ginnaaw, te mooy di doylu loo rek di lekk ñax ak ay cox ak dëddu mboolem xéewalu Yàlla yi, ak di néewal li ngay lekk ak li ngay naan ak yépp. Waaye moment boobu seetantaloo sa xol, xooloo itam namm-nammi xol bi. Mu ne lépp loo xamante ni day tax ñu sa xol bi maanaa génne ci yow loo xam ne da ngay am jikko ju bon, ñu la buñ la ciy ŋàññee wala ñu la ciy taggee, yow loolu faale woo ko. Mu ne te loolu yëpp ëppal la ak bidaa. Mu ne waxat xalita, juum na, fi xaada, ci lii, te mooy ci coono yi nga koy teg sa bopp, juum na ci tawaifu, mbooloo mu bari, kuréel yu bari, mina naas, ci nit ñi, nit ñoo xam ne amilu alayhi, dañ caa jëfee, fi riyaadatihim, ci seen, dégg nga, tàggatu yooyu ñu doon tàggatu, wa mujahadaatihim, ak seen góorgóorlu yooyu ñu doon góorgóorlu. Te nag walam yaxsidu, jubluwuñu woon, bi zalika, ci loolu, ixlaasal ubudiyati, sellal seenug jaamu, li rabbihim, ñeel seen boroom. Fa addaahum, ba tax mu yóbbee leen, zalika, loolu, ila ixtilaali uqulihim, jëm ci ñu yàq seen xel, wan xilaali quwa abdaanihi, ak jëm ci ñu yàq ba tey seen kàttanu jëmm. Te walam yu xassiloo, amaluñ, min amrihim, ci seen mbir, ala faidatin, ci benn njariñ. Wa zalika, te loolu, di jahlihim, ngir seenug réere, bi sunnati, ci sunna, ak wama kaana alayhi, la nga xam ne nekkoon na ci salaful ummati, dawalu xeet bi, maanaam la jiitu woon ci xeet bi. Mu ne nag lii ñu bari juum nañ ci, te mooy ñi nga xam ne dañuy xool ay coonoog ay effort ak yooyu, mu ne ba fàtte mbirum xol mi, seen mbirum xol, loolu yóbboo leen ñu yàq seen xel, seen jëmm ñu dem ba yàqu ko, amatuñ benn doole, amatuñ kàttan, nekk ay nit ñu am ñu jeex, ay nit ñu ragg, te teewul pourtant mboolem yi bon ci seen xol, yi bon mi ngi ci seen biir xol yi. Moo tax amul benn njëriñ, ndax dañoo réere sunna ak la xeet bi nekkoon. Ndax ñu bari dal na ñu bari ñoo xam ne duñ wax na dëgg, duñ lekk lu bari, duñ naan lu bari, dégg nga, dem ba seen jëmm yi tuuti, dégg nga, ñu duñ nelaw, duñ def dara, waaye terewul ay jikko yu bon ñu ngi ci ñoom, ñu ngi soxor, ñu ngi eñaan, ñu ngi yéem seen bopp, et cetera. Donc kooku mi ngi xool mbiru jëmmam, waaye bàyyiwul xel mbiru xolam. Kon lii mu wax lu ama am solo la. Mu ne nag moom Mawlaana al Arabi Ibnu Saih mu dellu wax ne ba tey, mu ne wa farqun, am na séparation aydan ba tey, bayna nataijiha, Ci diggante seen ay résultats. Nataij jan lay waxal? Mooy at tarixatul ula ak at tarixatu saaniya, mooy génération ñetti première génération yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddoon ak yi ñëw ci seen ginnaaw. Seen résultat ci seen wàllu jaamu Yàlla wute na. Wa yàgg fii doy na nag ne anal fatxa, fatxu te mooy illumination spirituelle, fil ula ci yoon bu njëkk ba, te mooy trois premières générations yi, hujumi yun lu leen doon bett la. Fatxu bi day jékki-jékki rek bett leen ñëw ci ñoom. Waaye lam yaxsul amutoon mina saaliki ci ki soobu woon ci tarixa boobu jëm ci Yàlla, amutoon tashawufun ilayhi di xiirtalu di bëgg am fatxu bi, bi xilaafihi ci wuuteem fi saaniyati ci yoonu ñaareel bi. Génération saxaaba yi ak trois premières génération yi, ñoom daawuñ jaamu Yàlla rek pour am fatxu. Déedéet, ñoom dañ daan jaamu Yàlla ngir seen borom. Fatxu bi nag Yàlla day jékki-jékki bett leen ko, may leen ko, te ñoom danañ ko nangu. Waaye bu fekkee ñaareelu tarixa bi la, te mooy tasawuf bi ñëwaat après, ñu ci bari bu ñuy def seen coono yooyu ak di ñàkk lekk ak ñàkk naan ak ñàkk nelaw, en réalité dañ ciy xaar fayu Yàlla, te mooy lan? Mooy Yàlla may leen fatxu. Kon ñoom dañuy sonn pour am fatxu. D'ailleurs da ngay gis ku ne sax man nekk naa ci sëriñ bi, waaw, jéem naa lu ne, aw ma fatxu, dem changer, parce que dafa yàkkamti. Ndax moom bi muy jaamu Yàlla, Yàlla taxut, dafa am lu mu doon wut. Mu ne wachataan te soree na maa la nga xam ne baynahuma nekk na ci seen diggante ñoom ñaar, te mooy yoon bu njëkk ba, ki nga xam ne day fatxu bi dañ koo bett rek may ko ko, ak ki nga xam ne day jaamu Yàlla pour am fatxu, loolu daal soree na. Mu ne nag waaye wasa yati dana ñëw lanaa ñeel nu min mazidi bastil kalaam yi ci dolli yaatal wax ji fi tarbiyati ci éducation spirituelle, yar, wa tazkiyati ak sellal bakkan, bi hadihi tariqati al ahmadiyati ci bile tariqa bi ko jóg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dana ci ñëw maa loo xam ne taqaru dana saxee bihi ci moom al uyunu bët yi, wala nga ni maa loo xam ne taqaru dana seddee bihi ci moom al uyunu xol yi, wa tabtahiju te dana sigaree, bi maanaam dana kontaanee bihi ci moom al arwaaxu ruux yi, wa tastaniiru te dana leeree bihi ci moom al qulubu xol yi, bi fadli mawlaana ci ngëneelu Yàlla, al maliki Yàlla muy buur, al fattaaxi Yàlla muy ubbi mbir yépp. Mu ne incha allah ci kanam dana indi loo xam ne ci mbirum tarbiya ci tarixa tijaan, loo xam ne ku ko liir di nga kontaan. Mu ne nag te dafa bis suluki ci sóobu ala haada sabili ci bile yoon al ahmadi, yoon bi ñu gën a sant, wa tariqi ak dégg nga yoon ba tey al aqsadi bu gën baa diggu doomu, yafiidu ci lay bëbbee fii xalbi saaliki ci xolu ki sóobu, ci lay bëbbee minal anwaari ca leer ya al wahbiyat yey kojug mayu Yàlla, maa loo xam ne yaxmiluhu da koy yóbbee ala maxaasinil aadaabi ci ay rafeti teggin, wa yaqifu mu taxaw bihi ak moom min adaa il xuquuqi ci mu jëfee aq ya alxaqiyat yey ko jóg Yàlla mi alxaqu wal xalqiyati ay ko ak aq ya nga xam ne ko jóg mbindee fii la, mu jëfee, mu def, mu dem ci jox ko ala ay sawaabi ci jëmmi li jub, fa yasiiru mu mujj adiban di ko am teggin, maanaam teggin nekk jikkoom, muta addiban di ko am teggin gu ko gaar tam ba tey, bi ifaadati faydi karamillaahi ci sotteeku bëbbu tedd nga Yàlla taala Yàlla mu kawe mi, wa mannihi ak xéewalam, wa tawfiqihi ak dëppale moom Yàlla aljamili bi rafet, wa awnihi ak ndimbalam ba tey moom Yàlla. Mu ne nag taalibe bu sóoboo ci yoon bi, yoon bu jub bi, ci la Yàlla di bëbbalee ci xolam ay leer yoo xam ne Yàlla moo ko koy may. Taalibe bi commencé am teggin, jëflanteeg mbindeef yi li mu war a jëflanteeg ñoom, jëflanteeg boroomam li mu war a jëflanteeg ñoom ak ni mu gën a jubee. Bu boobaa day nekk nit ko am teggin, dégg nga, Yàlla bëbbal ko ay xéewal. Mu ne xaada mbir maa ngi nii, waaye nag wala las naa nuriidu, mën nga ni xaada ànd ak lii yëpp ma wax pour nga comprendre li mu bëgg a wax. Xaada ànd ak lii yëpp ma wax, wala las naa nuriidu ñun daal nammuñu bi kaw ni tarbiyati ci nekkuk tarbiya fii tariqatinaa ci suñ tariqa bi min gayri xalwatin ci ne du am xalwa, du ànd ak xalwa, wala mujahadatin te du caagi ne góorgóorlu gu metti. Loolu bul yaakaar ne an naa ne ñun la naquzu nafsa duñ jël bakkan bi bi shay'in ci dara min zalika ci lii, wala nu arriju te itam duñ jeng fi tariqi sayri ci yoonu dox jëm ci Yàlla wa suluk ak sóobu ala shay'in ci dara mimma hunaalika ci li nekk fii. Mu ne bul yaakaar ni ak li ma la wax ni yëpp ci mbirum xalwa ak wéet ak yoon bu njëkk ba ak yo ak tarixatu saaniya, maanaam li waa tasawuf nekkoon, te mooy di néewal ay lekk, di néewal naan, di néewal nelaw, di sol ay yére yu xaw a ràpp ak yooyu. Mu ne bul yaakaar ni loolu ma ci wax rek tax na nga jàpp ni kon daal ñun taalibe tijaan loolu duñ ci def dara.
Maanaam bul dégg contraire li ma wax, bul yaakaar ne ba ma nee la ñee liñ daan nekk mooy ñàkk nelaw te ñun tarixa tijaan nekkuñ ci loolu, bul yaakaar ni mooy ñun dañuy nelaw lu bari. Bul yaakaar ni daal ñoom lañ newoon ñun duñ ci jël dara, bul ko yaakaar. Dégg nga, moo tax mooy na haada ànd ak lii wala naa nuriidu ñun daal nammuñu bi kaw ni taribiyati ci nekkuk taribiya fii tariqatinaa ci suñu tariqa bii min gayri xalwatin ci lu dul ak wéet wala mujaahadatin du caagi ne góorgóorlu gu metti. Bul yaakaar ni annaa ne ñun laa naqudu nafsa duñ jël bakkan bi bi shay'in ci dara min zalika ci lii, wala nu ariju te duñ jeng fi tariqi sayri ci yoonu dox jëm ci Yàlla wa suluki ak soobu ala shay'in duñ jeng ci dara bi maa hunaalika ci li nekk fee te mooy ci tarixa bu ci yoonu waa tasawuf. Kama qad yatabaadaru comme loolu ni muy gaawee, dégg nga, li zihni daifil fahmi ci xelub koo xam ne dafa néew, dafa doyadi ab dégg-dégg, aw yaxmiluhu alayhi wala mu yóbb wala mu yan wax ji, aw yaxmiluhu wala mu yan ko moom, aw yaxmiluhu wala mu yan ko alayhi ci wax ji almutaassifu koo xam ne dafa fétal, mooy ku jàdd ci yoon bi, almula u koo xam ne dañ koo bëggloo bilisnaadi ci muy bilistinaadi ci muy, dégg nga, sukkandikoo ilal wahmi ci ay imagination, ci ay def-def leen. Mu ne kallaa, jublu wuñ ci loolu de, wa maadallahi, Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu sax. Mu ne lii ma wax te mooy ne jàpp ne ñun daal comme que waa tarixa bi wax nañu ñun min xayri xalwatin wala itizalin rek tax na ba ñun yooyu daal waa tasawuf nekkoon duñ ci nekk ci dara. Mu ne loolu ku xelam oyof, maanaam dégg-déggam faible, wala koo xam ne ku jàdd yoon la, koo xam ne tout le temps day bëgg ci di sukkandiku ci ay imagination am, mu ne kooku rek mooy yaakaar loolu. Mu ne nag ñun nag waxu, mu ne nag man nag al Arabi ibn Saih jubluwuma ci loolu, te loolu sax Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye wa innama muraadu naa, li am ba des daal mooy la ñu namm mooy annaa mooy ne ñun laa naltazimu duñu warlu fii sulukinaa ci suñu sóobu ci tarixa bi, duñ fa warlul ar riyaadata tàggatu bi tariqil mujaahadati ci yoonu di góorgóorlu alal qaanuuni lazi ca règle ba nga xam ne istanbatahu balalu woon na ko, wastalaha alayhi te mu tëraloon ko man ña nga xamante ni ba'dal quruuni ñëw nañ ci ginnaaw maasiya asalaasal yi di ñett, kama huwa comme loolu ni mu nekkee woon muqarrarun di luñ saxal fi mahalihi ci palaasam. Mu ne li ma jublu mooy ne ñun tariqa bi sóob bi ñu lay sóob ci biir tariqa bi, mujaaxada bi nga xam ne waa tasawuf ci lañ nekkoon te tëraloon ko mu nekk seen ay règle ñoom, mu ne ñun duñ tënku ci règle yooyu, loolu rek lañ la bëgg a wax. Wa illaa bu dul loolu fal axzu jël fil jumlati ci mbooloo mimma ca la nga xamante ni zukira tuddeef nañ ko minal xalwati ci beru di ci wéet boog wéet wa samti ak noppi wala intizaali ak beru wa xayriha ak yudul yii mimma ca la nga xam ne dala tegtale na as sunnatu sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam alayhi ci loolu, sunna ba almutaharatu ba di buñ laabal, sunna bi tegtale ko min sani jil xilaali ci ay yëg yu yëkkatiku ci ay jikko. Loolu kay mu akkadun luñ feddali la inde cheikhina ci suñu sëriñ moom Seydina Cheikh radi Yàlla na gërëm allahu Yàlla anhu ci moom, lu ñu feddali la gaayata takiid ci lu ñu maanaam ci daytalu feddali, mu raxabun te lu ñu xemmem loola fii ci moom gaayata tarxiib ci daytalu xemmem loo. Mu ne ñun nag jël ci li nga xam ne waa tasawuf bu njëkk ba moom lañ doon def te mooy wéet ak noppi ak beru ci nit ñi ak li nga xamante ni sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegtale na ko ci ay jikko yu rafet. Loolu kay luñ feddali la ci Seydina Cheikh, maanaam Seydina Cheikh daan na ko sax digal nit ñi te daan na xemmeem loolu nit ñi ci ñu nekk ci loolu. Te loolu dana ci indi preuve ndax dana indi lettre. Mu ne wa min targhibihi bokk na ci xemmeem loowam moom Seydina Cheikh fii ci yii mu tudd te mooy li nga xam ne waa tasawuf ci lañ nekkoon, wa xaddihi ak ñaax gi mu doon ñaax nit ñi alal amali bihi ci ñu jëfee ko, maa mooy la nga xam ne fii jawaahiril maani nekk na ci jawaahirul maani fi risaala ci ab lettre allati lettre bi nga xam ne kataba bindoon na bihaa ci lettre boobu moom Seydina Cheikh radi Yàlla na gërëm allahu Yàlla anhu ci moom, moo ko bindoon ila ba'di fuqaha i zawiyati Zarhun ci lenn ci boroom xam-xamu fiq yi nga xam ne ñoo nekkoon ci zawiya Zarhun. Amaraha Yàlla na dundal zawiya boobu allahu Yàlla bi zikrihi ci ñuy tudd Yàlla, tudd Yàlla rek muy dundal zawiya. Fuqaha comme niñ ko xamee woon danañ ko waxee boroom xam-xamu fiq, waaye li ñu jublu mooy nitu Yàlla yi rek. Moom Seydina Cheikh defoon na ko jawaaban ngir tontu an kitaabin ci ab bind boo xam ne kutiba bindeefoon na bihi ci moom ilayhi jëmee ko ci moom Seydina Cheikh.
Radiya, Yàlla na gërëm Allahu Yàlla anhu ci moom. Te wa lafduhu, waxu Seydina Cheikh fii ci bind boobu, radiya, Yàlla na gërëm Allahu Yàlla anhu ci moom, mooy lii muy waaj a indi. Seydina Cheikh lii la waxoon waa Zarhun: wa amma ma zakarta, la nga xam ne tudd nga ko, min suubatin qiyaadi nafsika, ci jafek wommatu sa bakkan, alayka, ci yow, li amrillaahi, ci digalu Yàlla. Ne ko sa bakkan li ma wax ne dafa jafe ci moom mu dégg nga wommatu ci ndigalu Yàlla, wa dawaamiha, ak taqoog bakkan ba, ala taxabuti, ci di dengi dengi, fii ma, ci loo xam ne laa yardaa, moom Yàlla gërëmu ko. Fa tilka, loolu, aadatun, ab aada la boo xam ne jaariyatun, buy daw la. Aqaamaha, saxal na aada boobu Allahu Yàlla fil wujudi, ci mbindeef yi, li kulli man, ci kel képp koo xamante ni, li kulli man, ñeel képp koo xam ne ahmala, dafa neenal nafsahu, boppam, dafa neenal bakkanam, wa tarakaha, mu bàyyi bakkanam, jaariyatan, muy daw, fii hawaaha, ci bànneexam. Moom Yàlla dafa def aada, te mooy an laa yu sahila, du yombalal, alayhi, ci moom, sabilan, benn yoon, ilal qiyaami, jëm ci mu taxawee, bi amrillahi, ci mbirum Yàlla. Seydina Cheikh ne ko en tout cas li ngeen ma wax ne ma ki ma wax ne ma bakkanam pour mu wommatu ci li nga xam ne moom la Yàlla digle dafa jafe ci moom, te bakkan bi dafa taqoo tout le temps di dengi dengi ci li Yàlla namm. Mu ne loolu aada la boo xam ne Yàlla da koo teg ci mbindeef yi, ci képp koo xam ne dafa neenal bakkanam, bàyyi bakkanam rek mu topp bànneexam. Yàlla dafa dawal benn aada, te mooy du ko yombalal mukk yoon bu muy jaaree pour def ndigalu Yàlla yi. Bal li fi nekk sax, laa yaraa, du gis, min xaa, ci bakkan ba, ilal xubsa, lu dul lu bon, wal maasi, ak ay moy Yàlla, wal xuruji, ak génn, an amrillaahi, ci digle Yàlla. Te wa man araada, ku namm nag, taqwima wijaaji nafsihi, jubbanti dëng-dëngu bakkanam, fal yashtaxil, na soxla woo, bi xam'i nafsihi, ci not bakkanam, an mutaabaati hawaaha, wëlis muy topp bànneexam, maa dawaamil uzlati, ànd ak mu saxoo wéet, anil xalqi, wëlis mbindeef yi, wa samti, ak noppi, wa taqlil akli, ak néewal lekk, wal iksaari, ak bëril, min zikrillaahi, ci tudd Yàlla, bi tadriji, ci mu koy def étape par étape. Ak tadrij mooy ngay échelonné ci zikr bi. Boo commencé lu ndaw tey, suba nga yokk, gannaaw suba nga yokk, ba mu àgg fu sori. Wa xuduril qalbi, ak teewlu xolam, ma zikri, ànd ak zikkar ba muy def. Wa xasril qalbi, ak tënk xolam, anil xawdi, wëlis muy xuus, fii maa, ci loo xam ne yataaduhu, miin na ko moom xol ba, minal xawdi, ci xuus, fii umuri dunya, ci mbiri àdduna, wa tamanniha, ak di mébét àdduna, wa xubbiha, ak bëgg àdduna. Wa xasril qalbi, ak tënk xolam, anil xawdi, walis muy xuus, fii jamii il muraadaati, ci mbooleem yam namb moom xol bi, wal ixtiyaaraat, ak yam tànnal boppam, wa tadbiraati, ak nam bëgg a doxalee mbir yi, ay doxalinam. Wa anil xawdi, ak wëlis xuus, fii axbaaril xalqi, ci xebaaru nit ñi, di xam ci luñ nekk. Wa dammil xalbi, ak nosee sa xol, organiser ko, anil jazai, wëlis ngay tiit, min amrillahi, ci mbirum Yàlla. Seydina Cheikh ne ko daal képp koo xam ne bëgg na dëng-dëng yooyu bakkanam nekk mu génn ci, na noot bakkanam ci bañ bakkan bi di topp bànneexam, ànd ak muy wéet, noppi, néewal lekk, te bëri lu muy tudd Yàlla, te mu def ko étape par étape. Te itam buy tudd Yàlla na teewlu, te xolam na ko tënk ba xolam du dugg ci bëgg àdduna ak ay di xemme mag ay mel noonu. Mu ne itam la xol ba nam na wute ak moom, ak li xol bi choisir moom na choisir leneen. Mbiru nit ñi itam mu téye ci boppam, maanaam bañ di lijjanti tout le temps nit ñi ci lan lañ nekk ak lu xew. Li may li comme li xew Sénégal rek, nga xam ne boo toppee politiciens yi daanaka doo def dara ci sa àdduna, ak nit ñi ci caaxaan yi nekk, yooyu nga génn ci. Maanaam nit ki tam organiser xolam ba tout le temps muy bañ di wóolu Yàlla ci ay pexem, maanaam waaye itam nekk ci diggante tiit ci mbirum Yàlla ak itam di yaakaar. Seydina Cheikh ne fa bi dawaami haadihi l umuuri, ci taqoo yile mbir, te zakka, ci lay sellee, an nafsu, bakkanu nit ki, wa taxruju, te ci lay génnee, min xubsihaa, ci mbonam, ila mutaabaqati amrillahi, jëm ci mu dëppoo ak ndigle Yàlla, mu dëppoo ak digle Yàlla. Wa illaa, lii ma la wax su amul, falaa, xol bi du mës a sell ba àgg ci digle Yàlla.
Te lii nag sunnatallaahi mooy doxalinu Yàlla, allati bi nga xam ne xat xalat jàll na, min qablu lu jiitu woon, te walan tajida doo daj mukk ni sunnatillaahi ñeel doxalinu Yàlla tabdilan ab weccee. Seydina Cheikh teg ci nag ne wa cheikhu sëriñ bi fii haadihi ci yii ma la tuddal, fii haadihi l umuuri ci yile mbir daal lun day tegtale rek ci mbir yooyu, dala ciy orienté, wa muinun di la ci dimbali, waaye laa xaaliqu nekkul ki bind, wala faailun du ki koy def. Yàlla moo la bind, Yàlla moo la koy defal, waaye sëriñ bi dala ci orienté di la ci dimbali. Is ndax alxalqu mbindeef yi bind, alxalqu bind, wal fi'lu ak jëf lillaahi ñeel na Yàlla. Yàlla rek ay bind, moom rek ay jëf. Waaye wat dalaalatu orienté li shuyuuxi ñeel na sëriñ si. Wasalaam. Kon nag Seydina Cheikh foofu la jeexalee lettre bi. Mu ne nag bi lafzihi ci ay baatam, ci kàddu yi ko Seydina Cheikh indi. Waaw, mooy lettre bi nga xam ne Seydina Cheikh radiallahu taala anhu moom la bindoon yónnee ko, dégg nga, Ibn Qaddour al-Zarhuni. Aywa, kon nag moom Seydina Cheikh, kon gis nga lim dénk taalibeem yi. Donc li ngay déggee ci lettre bi mooy ne du ne kon la waa tasawuf bu njëkk ba nekkoon rek taalibe tijaan duñ ci jël dara. Ah si, dana am luñ ci jël, dana am luñ ci jël. Mu ne nag wa mimma waqaftu alayhi, bokk na ci li nga xam ne tase naa ak moom, min kalaamihi ci waxam moom Seydina Cheikh radi Yàlla na gërëm allahu Yàlla anhu ci moom, fi xaadal maxatti ci bile place, bi xatti yaminihi ci bindub loxoom, bindu ndeyjooram, al mubaarakati ba buñ barkeel, fi jawaabin ci tontu mu doon tontu moom Seydina Cheikh li baadi xaasatil xaasati ci lenn ci ñi gën a jagoo ci ñi jagoo min asxaabihi ci ay taalibeem, maanaam ñi gën a am particularité ci ay taalibeem, radiya Yàlla na gërëm allahu Yàlla anhu ci moom. Te wa minhu ci moom naqaltu laa ko toxalee, laa toxalee maa la nga xam ne nassuhu texte bi mu ngi nii. Mu ne comme lii ñu doon wax ci mbirum tasawuf bu njëkk ba ne ñun danañ ci jël dara, mu ne loolu fekk na ko ci bind boo xam ne Seydina Cheikh bindoon na ko benn lettre. Mu jublu rek mooy Seydina Cheikh li mu bindoon jëmale ko ci Seydi Ali Harazim. Mu ne moom Seydina Cheikh wax ne wa amma ma zakarta, ne li nga tudd minal awaaridi ci gaar-gaar yi, alxaailati yi diggale baynaka sa diggante, wa ma taqsidu ak diggante li ngay jublu min amalil aaxirati ci jëfu alaaxira, faalam xamal ne anna sababahu lay sabab ba maa mooy la nga xam ne te makkana dafa sax min nafsika ci sa bakkan minal mayli ci jeng ila raaxaati jëm ci noflaay, waqti xaami ma ak bëtt la nga xam ne taqdiru alayhi danga ko attan min shahawaati ci ay bànneex. Fa innaha moom bakkan bi daal, xam nga Seydina Cheikh fii Seydi Ali Harazim doon waxal, mu ne ko daal li nga ma tuddal ne ma dafa am ay gaar-gaar yuy dox sa diggante ak li ngay jëf ci fi àllaaxira, da mel da nga ci am ay gàllankoor. Mu ne ko li ko waral mooy ne dangaa jeng jëm ci noflaay tout le temps, te itam lépp loo soxla ci bànneex rek da nga ciy jëm. Waaye ala kulli xaal xam ngeen ni ko xam Seydi Ali Harazim xam ne Seydina Cheikh day waxee moom rek ci làmmiñu tarbiya, maanaam ñun lay waxal en réalité. Fa innaha moom bakkan sami at dafa dégg anna maqaamal maarifati ci ne maqaama xam billaahi di jëlee ci Yàlla xaasilun day am laxaa ñeel bakkan bi la taabin ci benn coono. Fa maalat moo tax moom mu jeng ilaa maa jëm ci la nga xam ne yaqtadihi da koy demandé, da koy laaj xawaaxa bànneexam mina raaxaati ci noflaay. Bakkan bi daal moom dafa jàpp di daal comme que moom dana am maarifatu billaahi te moom du sonn, moo tax bakkan bi da lay orienté tout le temps naan la noppalu, li ngay wut de toute façon di nga ko am, taalibi tijaan nga, di dalal sa xel. Waaye falaw annaha su fekkoon moom bakkan bi alimat dafa xam anna maqsuudaha ci ne lañ jublu ci moom, lañ jublu minal maarifati ci xam boroomam, laa yaxsulu du am laxaa ñeel bakkan bi illa Isa jaddat du dul su farloo fii maa huwa ci la nga xam ne moom kat min amri tariqi, dégg nga, fii maa huwa ci la nga xam ne maarufun luñ xam la min amri tariqi ci mbirum tarixa bi, wa faaraqat mu tàqali ko kulla ma'luufin lépp luñ miin. Su bakkan bi xamoon loolu day ba def loolu la ajaadat kir ko dana rafetal ilaa maa jëm ci la nga xam ne yuraadu danañ ko namm min haa ci moom bakkan bi minal mujaahadati ci muy góorgóorlu, li annaha ngir naka moom bakkan tout le temps turidu day bëgg az zafara am tuufoo bi matlubiha ca la muy sàkku. Waaye rek fa la maa sami at ba mu déggee moom bakkan bi annahu ne moom yaxsulu dana am laxaa ñeel bakkan bi Da yaxsulu moom dana am laxaa ñeel maarifa doona taabin ci lu dul coono, lam tujib du wuyu ilaa maa jëm ci la nga xam ne yuraadu def na ko nam min haa ci moom bakkan bi minal mujaahadati ci góorgóorlu wa mufaaraqatil xuzuuzi ak tàqalikook cëru àdduna yi, tàqalikook cëru àdduna yi. Moom Seydina Cheikh mu wax ko lu am solo, mu ne ko gis nga bakkan bi dafa comprendre ne moom lépp li mu bëgg ci wàllu Yàlla dina ko am ci maarifa te du sonn, moo tax. Waaye su fekkoon leer na ko ni pour mu am li mu bëgg ci wàllu Yàlla il faut que maanaam nit ki di sonn, mu ne kon bakkan bi da ngay gis mu commencé jëm ci wàllu góorgóorlu, ndax bakkan tout le temps lim bëgg a jot day fexe ba jot ko. Kon nag bi mu comprendre ne moom jarul muy sonn, moom bakkan bi ci la noppalu di la jëmee ci ay noflaay, dégg nga, ak ci mbirum bànneex. Moo tax Seydina Cheikh ne fa kullu aaridin lépp luy aji gaar laa budda lahu munta ñàkk ci moom min zuhuri xukmihi ci feeñu atteem. Moo tax fa man zanna ku yaakaar xiyaamal aaridi taxawu, dégg nga, gaar-gaar yi bil qalbi ci xol bi ala xaalihi ci xaalam ne loolu yumkinu maahu dana jàppandi ak moom zuhuru naqiidi xukmihi feeñu, dégg nga, contraire u atte bi, faqad jahila kooku daal dafa réeree amrallaahi mbirum Yàlla azza noot na ci guuram wa jalata màgg na. Walam yaxsul lahu te kooku daal du am ñeel ko min zannihi ci njortam illa taab lu dul coono la xeyru du leneen. Seydina Cheikh ne na ku yaakaar ni lii gaar sa bakkan su xasee ba dugg ci sa bakkan, lool lu dugg ci sa bakkan mu ne xamal ni dafa ñëw ak atte boppam boo xam ne dana feeñ. Ku yaakaar ni nag mu ne di nga def lu la neex ci sa bakkan te atte yooyu du feeñ, mu ne yow xamuloo sa borom. Waaw, moo tax mu ne fa man zanna ku yaakaar anna qiyaamal aaridi taxawu li gaar bil qalbi ci xol ala xaalihi ci xaalam yumkinu maahu dana jàppandi ànd ak moom zuhuru naqiidi xukmihi feeñu contraire u atteem. Benn mbir gaar la war a feeñal atteem, nga yaakaar ni contraire atte boobu mooy feeñ, faqad jahila amrallaahi kooku dafa réere mbiru Yàlla. Te walam yaxsul du am min zannihi ci njortam illa taab du dul coono laa xayru waxuñu leneen. Mu ne nag wa masalul aaridi misaalu liy gaar si kas saxaabi dafa mel ni ab nuage fi samaa bu nekk ci asamaan, ab niir bu nekk ci asamaan. Wa misaalu ma waraahu misaalu la ñëw ci ginnaawam minal mujaahadati ci góorgóorlu ka shams mu ngi mel ni jant bi. Li lay gaar dafa mel ni niir, sa farlu bi ngay farlu di góorgóorlu mi ngi mel ni jant bi. Fa ida saxaa su wuree mooy su setee asama asamaan mina saxaabi ci niir yi, maanaam kon awaarit yi dañ na, tala at day feeñ. Lan mooy feeñ? Ash-shams jant bi, te mooy góorgóorlu. Fa ida waqaa su ñëwee su tàbbee as saxaabu niir yi doona xaa walis jant bi, te mooy aarit yi ñëw gaar walis muy góorgóorlu. Kon xaala day diggale bay na naa suñ diggante wa bay na xaa ak diggante ci jant bi. Waaw, bu waa falaa yumkinu du jàppandi wuqu saxaabi tàbbi, dégg nga, niir yi fi samaay ci asamaan wa tuluu shamsi ak feeñu jant bi saaxiyatan mbir muy wureeku moom asamaan si min waraihi ci ginnaaw jant bi. Loolu mënta ne. Nit ki mu ne yi nga xamante ni mooy yi lay gaar jàppee ko mu mel ni nuage, sa góorgóorlu jàppal ni moom mooy asamaan. Jàppal ni kon bis bu yi lay gaar bëree dootoo mën a góorgóorlu, mooy su nuage yi bëree ci kaw asamaan si mais jant bi du mën a feeñ. Loolu leer la. Kon wata aqal na nga xelu haada lii, wata amalhu na nga ko seetantal. Boo ko defee tastafit da nga jëriñoo minhu ci moom ilman xam-xam aziman bu màgg. Wa xaysu qaamat saa yoo xamee ni taxaw na al awaaridu gaar-gaar yi bil qalbi ci xol bi minal mayli ci jeng ilal raaxaati jëm ci noflaay, waqti xaami ma ak ci bët la nga xam ne taqdiru alayhi da koy attan mina shahawaati ci bànneex, imtala a day fees al qalbu xol bi bi sóoril akwaani ci image yu nekkiteef yi wal mayli ak jéng ilayha jëm ci, dégg nga, nekkiteef yi. Saa yoo xamee ni maanaam nit ki daal gaa yi koy gaar ci xolam commencé nañoo bari, nit ki day jéng jëm ci noflaay, jëm ci bànneex. Su boobaa xol bi bu doon seetu la day tilim ba mel ni ay salte yu bari ñoo ci nekk, dégg nga. Image yu nekkiteef yi day gravé wu ci xolam comme ni salte di gravé woo ci seetu ba doo ko gis tànk fompoo ko bu baax doo gis seetu bi. Kon moom tànk fompul yooyu bu baax xolam du set. Mu ne nag wa xaysu waqa azalika loolu saa yu tàbbee te makkana day dëgër day sax tax liitul qalbi jaxase xol bi fi amril hawa ci mbiru bànneex wal bu'di ak sori an xadratil qudsi ci xadra Yàlla bu sell mi wa an jamii muqtadiyatiha ak ci mbooleem, dégg nga, ay exigence am Yi nga xam ne moom la xadara bi di laaj. Te wala tazulu, du dañ, minhu ci moom, haadihil umur, moo mbir yi ma la tuddal yépp du dañ ci moom, illa bi waaridil fatxi, dul ci rotu leer yi bàyyi ko ci fatx, alladi bi nga xam ne yufiidu day bëbb maahu ànd ak moom baxarul, yafiidu day bëbbee maahu ànd ak moom baxarul maarifati, géejug mu xam billaahi ci Yàlla. Wa illaa su fatxu boobu wàccul ci moom, falaa li muy wut du ko mën a am. Kon nag falaa tam tatma, bul xemmem, an yaxluwa ci mu wéet xalbu ko sa xol mina zalaami ci lëndëm wal kadari ak ay nëx-nëx, maa daamat fekk sax na fii xalbika ci sa xol haadihil awaaridu yile mbir yu lay gaar. Te nag wa xadratullaahi, xamal ni xadara Yàlla bi jaariyatun luy daw la ala nisabi ci ay nisab, ay relation, lu nekk am na lu ko waral. Laa taxruj du génn an nisabiha ci ay relationnalité am, ay mbir yi lii am lu ko waral. Loolu dafa am ci xadara bi, fi nga taxaw dafa am lu mu laaj, mooy muqtadayaat yi. Loolu bul yaakaar ne mukk loolu dina wéet ci xadara Yàlla bi. Seydina Cheikh wax ko wax ju ama ama am solo, mu ne ko gi nga sa xol saa yoo xam ne jaxasoon ak bànneex, nga sore xadara Yàlla bi, mbir yi xamal ni du dañ ci yow mukk lu may ne Yàlla ñëw na indil la leer boo xam ne mooy fatxu bi bàyyi biy ñëw ci sa ruux. Su boobaa nga mën a àgg ci sell. Mu ne nag su fekkee amoo fatxu boobu rek, li may wax doo ko am. Mu ne ko kon bul yaakaar ne sa xol dina génn mukk ci lëndëm yeeg nëx-nëx yi, fekk yi lay gaar ci wàllu àdduna mi ngi lay gaar. Te nag jàppal ni Yàlla xadraam ci noonu lay doxee. Seydina Cheikh dellu wax ne ko waalam, xamal anna muraadallaahi ci ne la Yàlla namb min ko ci yow fii haadal waxtu, ci waxtu wi, maa mooy la nga xam ne anta yow fii yaa ngi ci. Yàlla lim namm ci yow ci jamono ji mooy ci li nga nekk. Fa wuquufu ko taxaw gi ngay taxaw bi ubudiyati ci sa jaamu fii maa ca la nga xam ne aqaamaka taxawal na la allahu Yàlla fii ci moom fii waxtu ka ci sa waxtu wi, huwa loolu de awlaa mooy li gën a yell bi ko ci yow, wa am kanu mooy li gën a jàppandi min ram yi fikri ka ci ngay sànni sa xalaat ilaa mat la bin jëm ci sàkku sàkku ay mbir yoo xam ne xata at ka dalay dog duunahu walis mbir yooyu al awaaridu ay mbir yu lay gaar, walam taxsul te doo am minhu ci moom ala tailin ci benn njëriñ. Kon nag fa salim na nga jébbal al amra mbir yi ilallaahi jëmee ko ci Yàlla. Moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu mu dellu wax ko ne ko gis nga waxtu wi nga nekk, lii la Yàlla teg rek mooy li nga war a nekk. Kon nag jaam gi ngay jaamu Yàlla ci jamono ji moo gën a yell ci ngay wut ay mbir yoo xam ne am na yu la gaar ci sa wàllu àdduna te loolu mënoo koo am, te loolu dalay sonal rek. Kon nag na nga jébbal mbir yépp Yàlla. Waalam te xamal annama la nga xam ne tatlubuhu yaa ngi koy sàkku, lahu daf koo ñeel ajalun ab diir, ab temps, ab moment boo xam ne su ñëwee ci lay am. Waalam xamal annama la nga xam ne tatlubuhu yaa ngi sàkku loolu, lahu ñeel na ko ajalun ab temps boo xam ne bu jotee daal ci la ko yàllay def, muqaddarun bari buñ nattale. Isa jaa su ñëwee waxtu waxtoom rek jaa amu ñëw. Te nag wala yu taajjalu deefu ko yàkkamti nag bi tala bi taajilika ci sa yàq ci sa sàkku ñu yàkkam ci sa sàkku yàkkamti mbir mi. Maanaam du ne yow dangaa yàkkamti mbir mi rek Yàlla day yàkkamti defal la ko, déedéet. Wa indrum ta soo sàkkoo alxuruja génn amma walis la nga xam ne anta yow fii yaa ngi ca loolu, ilaa tanwiril qalbi jëm ci nga bëgg a leeral sa xol, wa safaahi ak sellal xol ba, wadhab demal man xati te nga dog amma si wallahi walis leneen du dul Yàlla taala Yàlla mu kawe mi. Nga dem fi makaanin ci place boo xam ne laa tara doo gis ahadan kenn fii ci place boobu. Wa alzim na nga saxal nafsaka sa nga waral daal nafsaka sa bakkan ixraaja muraadika ci génnee say namm-namm même ci lépp loo xam ne si wallahi wuute na ak Yàlla taala Yàlla mu kawe mi. Wastaxriq te na nga nuur awqaataka sa mboolem waxtu ya fi zikri ci tudd Yàlla al mufrati tudd ba ñu bari bu ñu wéetal, te mooy ngay zikkar Allah Allah. Soo ko defee taraa da nga gis al ajaba kéemaan min tamkiini safa ci dëgëru dégg nga sellal sa bopp, da ngay dem ba sell bu baax a baax. Waaye fa in lam tu saif ka su fekkee dégg nga dimbali wala nafsu ka sa bakkan ala haada ci lii, faalam xamal ne anna muraadallahi namm-namm Yàlla min ko ci yow ma zakar naa mooy luñ tudd, te mooy nga nekk ci sa xaal. Kon nag watturuk na nga bàyyi an ka ci yow maa la nga xam ne yeta xal-xalu ma ngay dugg fii xal bi ko ci sa xol min xawaatiri suu ci xalaat yu ñaaw al mufdiyati yiy àggalee ila suul adabi ci ñàkk teggin ma Allahi ànd ak Yàlla taala Yàlla mu kawe mi, wa maana ak ñàkk teggin ci ñun. Moom Seydina Cheikh mooy wax ak Seydi Ali Harazim bi talab bi ko ci sàkku gi ngay sàkku umuran ay mbir yoo xam ne la nisbata laha amul benn relation dégg nga ci mbir yooyu laxaa ñeel mbir yooyu fii ko ci yow.
Bal li fi nekk laysa fiika nekkul ci yow illa nisbatu naqaidiha, lu dul dégg nga askanoo contraire mbir yooyu. Maanaam ngay sàkku ay mbir yoo xam ne jamono ji ngay sàkku mbir yooyu, mbir ya li koy maye yow yaa ngi ci contraire loolu. Loolu la ko Seydina Cheikh bëgg a wax. Waaye yépp mi ngi koy waxee rek ci làmmiñu tarbiya ak yar ay taalibeem. Mu nag teg ci benn bayit: laxad rumta alxasaada bi gayri zar'in yaxuusu lbaxra man talaba la Ali. Laqad rumta, yow daal yaa ngi sàkku alxasaada ne da ngay góob, bi gayri zar'in te yow jiwoo. Kon nag yaxuusu day xuus albaxra géej, man képp koo xam ne talaba dafa sàkku alla Ali wurus. Nit nan lay bëggee wurus dem toog ca buntu géej ga rek naan xëy na dinaa am wurus di mébét, du am dara, da ngay dugg ci géej gi xuus. Waaw, nit nan lay toogee heure bay nit ñi di bay ak a jëmbat, moom du bay, bu récolte jotee mu ne day récolté, loolu munta ne. Wa haadal qadru bi la dayoo kaafin du doy la in fahimta soo ko comprendre. Mu ne nag intaha, fii la wax ci yam, fii la jeexee min xatti sayidna, ci bindub suñu sëriñ suñu sang Sayidna Cheikh radi Yàlla na gërëm allahu Yàlla anhu ci moom, bi lafdihi ci baatam nii la ko indee, maanaam ci kàddu yi, fil jawaabi ci tontu almadkuri bi ñu tudd. Moom Mawlaana al Arabi ibn Saih radiallahu taala anhu mu indi lettre Seydina Cheikh bi. Seydina Cheikh tëj ko ci wax Seyd Ali Harazim radiallahu taala anhu ne ko bàyyil di sàkku ci man ay mbir, ndax loolu mën na la yóbbee nga dog ci man, dégg nga, wala nga dog ci sa borom ci ñàkk teggin koo xam ne moo lay ciy dugal. Mu ne ko itam sa boolem waxtu yi na nga sax ci wéet ak ci di tudd Yàlla, isolé wu ci nit ñi, bu boobaa di nga gis kéemaan. Loolu nag bu ko sa bakkan nangoo, xamal ne Yàlla namm na ci yow nga am martaba yu kawe. Su ko sa bakkan nanguwul, xamal ne Yàlla lim namm ci yow mooy ni nga mel rek ci xaal bi. Li yëpp Seydina Cheikh wax na ko ngir tarbiya taalibeem bii di Mawlaana Seydi Ali Harazim radiallahu taala anhu. Kon xam naa incha allah ñun ñu yem foofu ba dars bi di ñëw. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima uxliq walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim.